Ngir ay jëfam ci réew mi, référence bu mag mooy jëmm jile. Ci ndawam ku ñu waajal la, ñu teel koo jaarale yoon wa gën. Alioune Sow bi muy dontu tànk la dugg ci daaray Alxuraanul Karim, ñu daal di koy tàggat foofu, mu jàng Alxuraanul Karim ba mokkal téere borom bile. Mu doon nitu daara, donga daara bu ñépp ràññee. Ci ndawam suñu borom mayoon kom xel lool, looloo waral lijaasa yi nga xam ne am na ko ci dundam yépp. Moom Alioune Sow jàng na itam école ba lijaasa yi nga xam ne moom la ci waroon am lépp mu maîtriser ko. Loolu bokk na ci li tax tey mu doon ki mu doon. Looloo ko womat mu génn réew mi di réewum Sénégal, dem ci yeneeni réew ngir dolli xam-xamam. Moom Alioune Sow mu bokkoon ci sénégalais yi nga xam ne ñoo ëppoon alal ci biir réew mi, milliardaire bu mag la woon. Milliardaire bi ñu gën ko ràññee ci cité bi nga xam ne aw turam la làmboo, di cité Alioune Sow. Ak li ko Yàlla jagleel yépp, musu ko waxee wala mu doxee ko benn yoon. Moo gënoon oyof ci kuy oyof. Mu yàggoon nekk itam cadre lool ci wàllum pétrole. Ci atum 1970 ci la bokk ci benn compagnie sénégalaise entreprise. Biñ ci tegee ay at yu ndaw, gis-gisam daa di romb ci foofu mu toll. Ci la daa di nekk actionnaire majoritaire ci boobule entreprise. Actionnaire majoritaire maanaam bu ñu bokkee benn entreprise, su ma amee 70% da ngay am 30%. Alioune Ardo Sow mu wéyal ab liggéeyam. Bi mu demee nag ba xam ne gis-gisam romb na foofu, ci la daal di changer turu entreprise boobu, mu tuddee ko Compagnie saharienne d'entreprise. Bi mu ko changé ab diir, mu wéyal liggéey bi, commencé gagner ay marché yu am doole ci diggante Mali ak Niger ak ci Afrique bi yépp. Nit ku ñeme woon engagement, waaye itam ku amoon xel lool, ndax lépp lu muy dugg lu ne dina ko xool, segg ko, seggartal ko. Te itam dafa mas a gëm ni mbir mi dafa war a yaatu ba bépp doomu Sénégal bu nekk gis ci boppam. Bi mu gañee yooyu la marché ci diggante Niger ak Mali, dafa daal di investir ci wàllu banque. Mën nañ ci tudd BST, Banque sénégalo-tunisienne. Gannaaw nag bi mu tabaxee cité bi nga xam ne aw turam la làmboo, di cité Alioune Sow, mboolem dëkkuwaay yi nga xam ne moo fa nekk, ñu ca ëpp ca ñoom Alioune Sow ci boppam da leen ko may. Amul kenn koo xam ne si jënd na ko comme prix bi mu ko war a jëndee. Ñenn ñi dañ leen koo may, ñeneen ñi ci des li ci ëpp dañ leen koo may, maanaam lañ sa def seen xaalis du njëg kër. Ay mbokkam yi ko gën a jege lañu wax mooy lu ëpp 100 kër ca cité boobule Alioune Sow daf kaa maye. Te maye googu dasee jiital ay mbokkam njëkk balaa muy may ab jàmbur, teg ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay liggéeykatam, maanaam ñi ko doon liggéeyal. Ñiñ ci jote jaay as lëf ca ñoom, location vente lañ leen ko defal. Dinañ ko fay itam ci anam boo xam ne duñu ko yëg benn yoon. Ci nettali jot nañ ci ne am na ci ñoo xam ne laataa ñuy matal seen kër la leen dese lépp may na leen ko. Ñu dëkkee Dakar ci deux voies Liberté 6 yi, ñooñu day nettali nañ ci moom ak tabeem, yaatoom ak jëf bu àndut ak wax. Ñooñu ñoo wax ni yàgg nay génne lu tolloog ci 1 milliard di ko jox ay famille ngir ñu mën ko di séddoo. Alioune Ardo Sow mu doon jëmm joo xam ne li mu tabax ci ay daara, tabax ko ci ay jàkkaaki jumaa ci biir réew mi, kenn mënu koo misaal. Foo ko natt rek weesu na ko. Jumaa ju mag ji nga xam ne moo nekk ci cité Alioune Sow, moom moo ko tabax, lépp lu fa ne moom moo ko fa def. Waa cité bi itam nettali nañ ni daan na jekk ba ci yàgg mu daal di génn ngir nit ñi bu ñu ko gisee diis ko seen soxla, mu war leen koo fajal. Léeg-léeg sax day ñëw laaj leen ndax bëggoo leen dara, loo leen bëgg, kenn ku nekk wax sa soxla. Ci sens yi bu ko yoree daf la koy jox, bu ko yorul mu daal di jëlaw këyit, bind sa tur, bind sa soxla, jox la rendez-vous ne la suba ñëwal. Boo ñëwee mu jox la li nga xam ne mooy sa soxla ak bu mën a doon. Village am blé di Kaajoñ, moom Alioune Ardo Sow lépp lu baax daanaka moo ko fa def. Tabax na fa ay poste de santé yuñ mën a teg loxo, jumaa ju mag ja fa nekk Alioune Ardo Sow moo ko fa def. Am ci ñoo xam ne itam seeni kër ya ñu dëkkee moo leen ko tabaxal. Di tabax itam ci yeneen dëkk yoo xam ne dañoo nekk ci ginnaaw village boobule, moo xam mu nekk jàkka wala jumaa. Ay forage itam moo ko fa samp ak itam ay poste de Santé. Bëggoon alxuraanul karim ak fonkoon nitu daara, looloo sabab fu mu nekkoon wala fu mu daan dem lu bëri noo def mu samp fa daaray alxuraanul karim, amel leen seen lépp. Kaajoñ ak ni mu bindoo, boo ko xoolee da ngay xam ne dëkk bi dañu ko defar, demuwaay yu yemb, ay tali yu baax, te mboolem tali boo fa gis Alioune Ardo Sow moo ko def. Te loolu état bi la waroon, waaye xaaru ko benn yoon ngir defar ab village am. Lépp loxoom ma nga ca biir, moom Alioune Ardo Sow. Jumaay ci lu bubu gara moom, ba mu gisee jumaa ji, daa di woo ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànk, mu ne dama bëgg ñu toj ko, bu ko defee ma tabaxal leen jeneen ju gën a yaatu te gën a méngoog jamono. Waaye mbiri jumaa rek ak ñi koy ŋànk léeg-léeg ak ñàkk déggoo day daa di am. Kilifa ya ñenn ña doon ca waxtaan seen biir, am ñu nangu, am ñu nanguwul, waaye ci mujjantal ga ñoom ñépp ñu daal di maase d'accord ci benn kàddu. Mu yëkkatiwaat ko mu gën a yaatu, gën a muxtaare te gën a jàppandi, gën a méngoo it ak jamono. Lépp lu fa ne moo ko fa def, tabax bu mucc ayib bu ànd ak qualité. Te nag doon na nemmeeku saa su ne liggéey bi ana fu mu toll, ndax lu jëm ci wàllu jàkka, juma wala daaray alxuraan bu koy tabaxlu moom, saa su ne tànkam du fa gëj, ndax day dem di xooli liggéey ba ana nan lay doxee. Jumaa jooju Yàlla def laataa muy noppi mu génn àddina, waaye ba jamono ji jumaa ja liggéeykat yaa nga ca, seen loxo teggeekuwul benn yoon, te lépp mooma. Ci biir Fuuta lu bët mën na jàkk gis ko, bu daan génnee asaka moom Alioune Ardo Sow lu tolloog ci 500 millions lay génnee, def ko ci enveloppe, dugg ci biir Fuuta di ko jox ñaka yeyoo. Góor mu jox ko 100 000 francs, jigéen ñu jox ko 50 000 francs, ba 500 millions yépp jeex. Te wax ji am na firnde, Hamidou mi nga xam ni rakkam la moo ko doon séddale. Ci ay carton lañ ko daan def, def ko ci 4x4 di wër biir Fuuta di ko jox ñaka yeyoo. Ca diwaanu Saint-Louis am na daara ju fa ne di daara yi Serigne Muxsin Diop. Ahmed Zeynul Habidin Diop nettali na ci histoire bu yéeme. Institut islamique ba fa ne di daara jooju nga xam ne 16 août 2016 moom la liggéey ba lépp noppi. Lépp lu fa ne ba ci moquette ya ñuy lal ca biir, Alioune Ardo Sow moo ko fa def. Atum 2013 am na coow lu fa amoon ñeel daara jooju, ba ñu waxoon ni sax daara ji ci boppam dañu koy jaay. Mu doonoon tiis bu mag ci képp kuy jullit, waaye tiis lool ci nitu daara yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ba taxoon kenn ku nekk di dajale sa alal, lépp loo ca man nga def ko ngir ñu bañ a jaay daara jooju. Wax ja di ram ba tàbb ci noppi Alioune Ardo Sow. Ci la daldi sol dàllam ñëwal boppam ba Ndar ca biir daara ja, mu yemook bisu mercredi. Ba mu ñëwee mu laaj kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite daara jooju, mu laajte coow li ana naka la demee. Biñ ko waxee ni coow li demee, mu ne ndax mën naa gis bërëb bi seeni ay borom? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax notaire am na fi? Loolu it ñu ne ko waaw. Notaire ba di maître Ibrahima Diop. Mu daal di dugg ci biir daara ji. Loolu nekk ab suba teel, ci lañ ko nettali taarixu daara ji yépp la ko fi tegoon ba tey. Mu daal di woo ñenn ci ndongo yi, daal di sàkku ñu jàngal ko kaamilu alxuraanul karim. Ñu door njàng mi, mu toog di teewlu. Ci sens yi mu tuur ay rangoñam di jooy foofu jooy yu metti, moom Alioune Ardo Sow. Bi ñu génnee kaamil bi Thierno Malick Kane bindoon ci atum 1856, mu daal di téye kaamil bi moom Alioune Sow, mu mel na kuy lox ba ci yàgg mu wax kilifa gi ndax mën nañ ànd dem ci notaire bi nga xam ni moom nga xam. Mu ne ko waaw. Moom ak Ahmed Zeynul Habidin Diop. Mu wax notaire bi: dama bëgg nga vérifier ma yëf yi nu mu demee, te nga lijjantil ma seeni boroom, te it nga daal di xam njëgga ana ñaata lañu koy jaayee, lépp nga wax ma. Ba ñu waxtaanee ak seeni boroom ci sens si ñooñu wax njëgga ñu koy jaayee, moom waxaalewul sax, mu ne jënd na ko ci prix ba ñooña wax. Mu ne léegi daara ji waa ahlul quraan ñoo ko moom, jëndal na ko ñooñuy alxuraanul karim. Mboolem kilifa yi nga xam ne alxuraanul karim moo leen ñor bis boobu fa Ndar, ñoom ñépp la seeni rangoñ tàbbi seen dënn, ndax rek ndonay Sëriñ Muxsin bi nga xam ne moom lañ naroon a sànk noonu. Bañ ci tegee ab diir, architecte Abdoul Aziz Diop daal di bàyyi ko diwaanu Dakar dem foofu nga xam ne moom moo di Saint-Louis. Ba mu demee mu daal di laajte kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk daara jooju, ñu daal di koy wool Ahmed Zeynul Habidin Diop. Ba mu gisee ak moom mu ne ko: monsieur Alioune Sow bi nga xam ne moo fi jóge woon lu yàggul moo ma yónn si yow, nee na nga wan ma bërëb bi nga xam ne moom ngeen nekkoon bi ngeen di wax. Si la ko wax ni ko Alioune Ardo Sow mu ne nga wax lépp loo ci bëgg si bërëb bi ñu def ko. Ci noonu ci lañ xaatim daal di tracé liggéey bi nu mu war a demee. Mu doon daaray Alxuraan joo xam ne dafay amaale jàkk si biir place góor ñi ak jigéen ñi, lépp liggéey bi Alioune Sow moo ko sumb. Mu amaale itam ay classe ngir Xale yi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam seen njàng gën a yemb foofu le. 3 weer lañ ci teg, ñu daal di woote foofu ci turu Alioune Sow, daan ne dafa bëgg nag ñu daal di door li nga xam ni moom moo di liggéeyu daara ji. Ñu daal di door liggéey bi. Li ci gën a doy waar, lépp loo xam ne si daa gën a baax ci tabax, loolu la Alioune Ardo Sow doon jëfandikoo ci daara jooju. Saa su ne muy nemmeeku liggéey bi ana fan la toll. Liggéey ba di wéy ci façon boo xam ni foo ko natt weesu na ko, ndax matériel yi nga xam ne ñoo ko war a liggéey, bu mu siy jënd rek la ca gën lay jënd. Di liggéey daara ji mel na kuy liggéey pale, def ci alal joo xam ne kenn mënul xam lim ba ñaata la. Ñu wéyal liggéey ba ba daara ja na mu paree. Ba mu fa ñëwee di nemmeeku daara ji, mu yéeg ca kaw visiter lépp, di xool caabi yi ndax baax na, kànnaar yi ndax lépp jag na. Ci loolu mu daal di reetaan muuñ muuñam googule, mu daal di sant Yàlla bu baax. Ñu daal di koy jàngal kaamilu Alxuraan comme nañ ko defee woon ci yoonam bu njëkk ba. Mu daal di sumbaat ay rangooñam di jooy. Équipement bi nga xam ne moom la daara ji soxla woon lépp, loxoom ma nga ca biir. Ci côté boobu rek lam ca dugal ëpp na 45 millions. Hamidou Ardo Sadio Sow, moom mi nga xam ne mook Alioune Sow ñoo bokk ndey ak baay, moom nettali na ni Alioune Sow ci boppam nit la koo xam ni da ngay xam ci moom dara nga yàpp ne xam nga lépp, fekk ne am na keneen koo xam ne xam na lu ëpp la nga ca xam. Loolu rek day firndeel ne nit ku naqaree xam la, te it nit ku am sutura la. Lépp loo séq ak moom, bis boo toogul fenn wax ko, moom àdduna du yàgg ba mu wax ko ci làmmiñam. Moom Alioune Ardo Sow da daan defar bay defaral picc yi, njanaaw yi naaw, da leen daan ameel seen dund ak ndox mu ñuy naan, ndax dafa am benn bërëb boo xam ne moom Alioune Sow dafa daan dajale ay picc, ay saakuy dugub la daan wàccee saa su ne ñuy xont picc yooyu le. Dafa itam ay naanukaay, picc yi saa yuñ naawee ba mar, bu ñu ñëwee daal di naan ba màndi delluwaat. Amul tamit benn picc boo xam ne dañ laa jàpp di la tëj. Ñoom moom seen bopp di naaw, heure bu ñu bëggee lekk wala naan ñëw lekk. Saaku dugub yooyee moo ko daan jënd ngir picc yooyu le. Mu jël kenn dénk ko mbir moomu le. Liggéeyam mooy di xont picc yooyu ak di leen may ndox ñu naan. Te it yar boobu le ëpp na lu tolloog ci 20 at. Diir boobu yépp mu leen di yar, di leen xont ak di leen jox ndox ñuy dund. Alioune Ardo Sow nit gënu ko woon oyofoon lool, amoon sutura ak kersa. Lu mu jëflanteeg doomu aadama bi defu ko ngir lenn lu dul Yàlla suñu borom. Alioune Ardo Sow amul kenn ku ko mës a dégg ci lu ñàkk fayda, musul def benn scandale ak li mu def yépp ci lu baax, malgré alal ju bari ji nga xam ne Yàlla dénkoon nag ko lépp, sàkk lu lew ca la ko amee. Dëkk cosaanam di Kaajoñ seede nañu ko, waa cité Alioune Sow itam seede nañu ko, ba golf ñoom ñépp seede nañ mbaax gi nga xam ne moo nekkoon ca moom. Te itam ñi ko xam dëgg te jege ko nee nañ ni mu wooyee fa la woon àddina ñaare jafe na lool nga gis ko ci milliardaire. Genre personnalité yu mel nii mënuñu ñàkk di nettali seeni ay jaloore ngir delloo ci xelu ndaw ñi nga xam ni dañoo jàpp ni alal moom mënuñu koo liggéey ba am ko, waaye lu ñuy lijjanti la. Waaye itam delloo ci xelu ñenn ñi nga xam ne jàpp nañ ne ku jaar ci daaray alxuraan da ngay tardé ba mënatoo gañe sa àddina. Loolu yépp ay naxi nen la. Alioune Ardo Sow mi ngi génn àddina 22 ci weeru août atum 2017 bi muy am 83 at, maanaam 83 ans. Mu bàyyi ci ginnaawam ndono lu riis ci kanamu doomam ji nga xam ne moom moo di Omar Yirim Sow. Moom tey moo nekk président compagnie bi nga xam ne papam moom la jiite woon, muy CSE. Yérim Sow ba tey moo nekk patron Telium. Jamono ji mu bokk ci homme d'affaires yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci réew mi di réewum Sénégal. Alioune Ardo Sow, yal na suñu boroom yokk ay leeram, woyofal suuf ci kawam te teg loxo mboolem njaboot jim fi bàyyi. Di leen sant ci teewlu gi. Mën ngeen def seen commentaire ci kilifa diine wala aada boo leen bëgg ñu waxtaanee ko.